Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin alqaa'il: addu'aau silaahul mu'mini wa imaadu diini wa nuuru samaawaati wal ard, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm, nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne danaa ñëw ak yow ci ñaan ak ay tegginam. Ñaan nag dafa am solo lool. Ni yuur amee solo ci dund ak doomu aadama, ni la ñaan amee solo ci jaamu Yàlla gi Yàlla sant ñu. Nit ku nekk sa cër mën naa wàññeeku ngay dund ci tànk, ci loxo, waaye yuur ga bam tasaaroo, yuur gu tasaaroo, borom dootul dundati. Kenn mënta waxati xat ma sama yuur ga tasaaroo. Nit nag mën naa fàttaliku ne at mañ daggee baaraamam ya, yal na Yàlla musal ñu ci, at mañ dogee tànkam ba ak loxoom ba ak yeneen ya ca xaju ak noppam ya, waaye at ma sama yuur ga tasaaroo xee, kenn musu koo dégg. Kon nag addu'aawu muqul ibaada. Lu ko waral, li ci nekk ci feeñal ak xaajoxoo ak feeñal ak torox lu jëm ci Yàlla mu wéet mi nga xam ne moo man lépp, xam lépp, not lépp, di borom ak màgg. Moo tax ba nga demee bay ñaan rek, danga feeñal ak wéetal Yàlla. Ndax bi nga tàllalee sa loxo yi di ñaan, saxalal nga Yàlla ne xam na, lillaahil wujuudu. Saxalal nga ne Yàlla mi ku jiitu la, wal xidamu. Saxalal nga Yàlla albaqaaw, bu fi ñépp demee ba jeex, moom moo fi des. Saxalal nga Yàlla ak dégg, bu la wóor ne dafa tëx doo ko ñaan. Saxalal nga ko gis, bu la wóor ne gisul la doo ko ñaan. Saxalal nga ko ak woomal, moo tax nga ñaan ko soxla yu bari yu wuutee. Saxalal nga ko ak tabe. 20 melokaan yi war ci Yàlla yépp, ba jullit bi tàllalee loxoom di ñaan Yàlla, saxalal na ko Yàlla. 20 melokaan yi jomb ci Yàlla yépp, bi nga tàllalee sa loxo di ñaan Yàlla, dàqal nga ko Yàlla. Moo tax ñaan, addu'aa muqul ibaada. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne su ngeen ma dul ñaan rek, du ma leen faale. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Ku fi baxi ñaan, Yàlla faaleetul la. Ab jaamab Yàlla, bu ko Yàlla faale wut, mu torox. Kon ñaan am na solo. Yàlla ne ñaan leen ma, ma nangul leen. Ud'uuni astajib lakum. Ñaan leen ma rek, su ko defee ma nangul leen, ma wuyu leen la wax de. Yàlla nag fajal la sa aajo ak mu wuyu la ñu benn. Mën na laa fajal sa aajo te du la wuyu. Mën na laa wuyu te du la fajal sa aajo. Waaye kay ñaan buy lekk lu lew, kay ñaan bu nangoo def ndigali Yàlla yi, baxi tere yi, bu xooxee Yàlla, Yàlla wuyu ko. Yàlla du ne ñépp koy, ñépp lay wuyu. Dégg na ñépp de, waaye dégluwul ñépp. Waaye nag ngay ñaan mu fajal la sa soxla, yow Yàlla oto mu sànni la ko ngir jéppi la. Yow Yàlla soxna mu sànni la ko ngir jéppi la. Mi ngi mel ni yalwaankat bi yalwaan, baat ba naqari, boole ko am kàddu, da ngay wax ne waaye sarax leen ko tamu dem. Yow tamit booy ñaan Yàlla, Yàlla jéppi la, dafa lay gaaw a fajal sa aajo ngir bëggut a déggate sa kàddu. Waaye nga ne Yàlla mu ne la, mu ne mu wuyu la ne la yow diw, kookaa jafe nag. Moo tax mu teg ca sarta ne ud'uuni astajib lakum. Waaye mu waxaat ne wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i idaa da'aani. Idaa da'aani yooyu mooy sarta ja, fa la mbir ya nekk. Sarta ya tax Yàlla wuyu la, fa la mbir ma ne. Boo ko xamul rek, pour nga mën a ñaan day jafe. Kon ñaan am na solo. Moom la yonent bi ne mooy ngànnaayal jullit, mooy kenool diine, mooy leer giy leeral asamaan ak suuf. Moo tax mu ne addu'aa silaahul mu'min. Ñaan mooy ngànnaayal jullit, mooy imaadu diin, mooy kenool diine, wa nuuru samaawaati wal ard. Kon nag lépp lu fi leer diggante asamaan ak suuf, ñaan a ko def. Waaye ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kuy dem di xare ji, bàyyi fi sa armée, da nga neex a duma. Kon ñaan am na solo, nañ koy fonk. Bët bu set buñ xëyee nañ ñaan Yàlla. Xamuñu, xamuñu, mënuñu.
Bët bu set bala ñoo tëdd nañ ñaan Yàlla, julli guñ julli nañ ñaan Yàlla, toroxlu rek jëm ci Yàlla. Xaakim moo solo hadis boobu. Aysatu mu ne maanaam moytandiku mënul dara ci dogalab Yàlla bi. Loo fi mën a moytu, bu dogalab Yàlla bi ñëwee daanu ci sa kaw. Waaye mu ne ñaan nag moom man na ci lu Yàlla dogal wàccee ko ba pare, mu naroon a diis, ñaan ñëw xoyofal ko. Ñaan mën na ci lu Yàlla dogal ba pare nar koo wàccee, nga ñaan mu far fomm wàccee ga. Mu ne tamit balaa dana wàcc, ñaan ñëw bëreeg moom, di xëccoog moom ba far daane ko. Kon nag laa yughni xasarun min qadrin, addu'aau yanfau mimma nasala wa mimma lam yanzil, wa inna al balaa la yanzilu fa yalqaahu du'aau fa ya'talijaani ila yawmi alqiyaama. Kon nag ñaan am na solo, nañ ko bàyyi xel. Kon ñaan def na fi lu ne, billaahi, waaye ñaan dindi na fi lu ne. Moo tax ñaan am na solo, nañ koy bàyyi xel. Su ko defee nag, am na ay sarta ak ay teggiin boo bëggee sa ñaan Yàlla wuyu la. Ba ca njëkk ci sarta ya mooy yow ñaankat bi, boo bëggee Yàlla di la wuyu, li la Yàlla digal dee ko def, li la Yàlla tere dee ko baxi. Mënoo xam li nga bëgg te li Yàlla bëgg ci yow doo ko def, manta ne. De lekk lu lew, lépp luy lu xaraam nanga ko bax. Kuy lekk lu lew di jëf-jëf ju baax, soo ñaanee Yàlla nangu. Moom la yonentu bi ne: yaa ayyuhan naasu inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban, inna Allaha amara al muminin bima amara bihi al mursalin, yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan inni bima ta'maluna alim, yaa ayyuha llazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum. Yàlla kat lim digal yonentu mi moom la digal ñi ko gëm. Dafa ne yéen yonentu da leen lekk lu lew, waaye mu ne yéen ñi gëm Yàlla da leen lekk lu lew ci li ma leen wërsëgal. Kon ku la dàqa lekk lu lew di ko dundee moo la gën a ëpp lijaaba. Bi lekk lu lew xewee ba léegi ci la sëriñ yu bari mënatuñoo ñaanati. Nga ñaan soxla yéen a cëkk, waaye billaahi buñ saxee ci lekk lu lew, luñ ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Moo tax yonentu bi ne bari na ku tukki yàgg ca tukki ma, ma nga cugg boole ko pënd, la muy lekk xaraam, lam sol xaraam, ma ngay dundee lu xaraam, tàllal ay loxoom jëmee asamaan naan yaa rabbi, kooku nu ko Yàllay nangule? Moo tax yonentu bi ne suma sakara rajulu yutiilu safara ash'ath aghbaru wa mat'amuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa xudiya bil xaraam yamuddu yadahu ila samaai yaa rabbi yaa rabbi fa anee yustajaabu la. Axrajahu imaam Ahmad wa Muslim. Kon première jumtukaayu ñaankat mooy lekk lu lew ak di jëf-jëf ju baax. Bul sàcc, bul njaalo, bul fen, bul dagg bokk, bul jëw, bul rambaaj, bul yàqal nit ki, bul soxor. Yii jikko ku ko yore boo ñaanee Yàlla du nangu. Ku ko yorewut, remplacer leen seen safaan ya, boole ko di lekk lu lew, boo ñaanee Yàlla nangu la. Ñaareel ba, na nga rafet njortu, dëgërlu ci ngëneelal Yàlla lii, ne lii may ñaan xam naa njort ne Yàlla nangu na ko. Ndax kat Yàlla ne ana inda zanni abdi. Moo tax yonent bi daan wax ne iza daa ahadukum fal yu'azzim ragaba fa innahu laa yata'azamu an illahi shay'un. Waaye kuy ñaanati na rëyal xemem teef ci Yàlla. Bul ñaan Yàlla lu tuuti. Bu fekkee xaalis nga bëgg, del ñaan milliard. Booy ñaan, boo bëggee fan wu gudd, del ñaan Yàlla ay téeméeri at, mën na koo maye, ña ko amoon moo leen ko may. Looy ñaan rek na rëy, Yàlla dara rëyut ci moom. Waaye ñetteel bi, gannaaw bi sa njortu rafetee, dañoo bëgg tamit nga rëyal sa xemem téef, na nga yëkkati sa loxo yi ba mu tolloog say mbagg, wala mu gën koo suufe tuuti, nga tàllal say loxo. Ndax boo tàllalee say loxo ñaan Yàlla, Yàlla xeres na ngeen koy tàllal seeni loxo yi te du leen ca defal. Moo tax yonent bi ne ida sa'altumullaha fas'aluhu bi butuni akuffikum wala tasaluhu bi zuhuriha. Boo ko ñaanee fekk sa ténk yaa ngi ko biti, buñ ca defee mu tuuru, kon da nga koy tàllal nag. Waaye nag tàllal ñaan Yàlla, jël sa loxo yi dëpp ko, bu la ko sottilee mu sotteeku. Waaye da ngay tàllal sa biir ténk yi. Gaa yi nag dama gis bu ñuy ñaan dee laa gis, bu ñuy muslu ci dee la ñuy dëpp seen ténk yi, taxut caa mucc. Kuy ñaan tàllal sa loxo yi ténk, sa ténk yi yëkkati ko ba mu tolloog mbagg yi, wala mu xees ko tuuti. Waaye ku yore bool na defal ma, Ka ngay def, ka ngay def lu bu tabee def ca. Kon nag ku toll ni Yàlla, boo ne ko defal ma, nga tàllal sa bool bi, dana xeres di la bàyyi ngay sooy. Inna rabbakum tabaraka wa taala hayyun karimun yastaxyi min abdihi ida rafaa yadayhi ilayhi an yarudduhuma safran. Loolu la yonent bi wax. Salmaan moo génnee xadis boobu. Mu ne Yàlla ku tedd la, ku tabe la, ku xam kerse la, dana xeres jaamam bi tàllal ko ay loxoom, mu koy bàyyi muy dellu xatta du ko def dara. Booy ñaan ñeenteel ba, da ngay tàmbalee sant Yàlla, alhamdulillah, bàkk Yàlla, tagg ko ci laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu. Su ko defee nag nga julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ca mujj ga, julli ci yonantu bi ca njëlbéen ga, door a jël sa soxla gi dugal ko ci diggante ñaari julli ci yonantu bi. Ndax ku julli ci yonantu bi Yàlla nangu. Yow nag bu fekkee tey dangaa ñaan julli ci yonantu bi, ba nga demee bay tëj julli ci yonantu bi, Yàlla xeres na di nangu la ca njëlbéen ga ak pegg ba, di la delloo la ca digg ba. Mi ngi mel ni rek mburu moo jël sandwich ko, nga dem jox ko waage ne ko jëlal mburu mi. Waaye xam nga kooko du lekk sandwich ba bàyyi fa mburu ma. Waaye tamit du lekk mburu ma di dindi sandwich ba, da koy boole xale lépp lekk ko, moom mburu ma ak beurre ba. Kon Yàlla du jël mburu di delloo beurre. Yàlla du jël mburu di delloo sandwich. Moo tax su ngeen bëggee seen ñaan yi nangu, gannaaw wéetal Yàlla ak bàkk ko, julli leen ci yonantu bi, wax seen soxla. Bu ngeen toroxloo ñaan ba pare, bu ngeen demee bay jeexal, ngeen julli xaat ci yonantu bi. Yàlla moom julli ci yoon faw mu nangu ko. Comme nangu na nag njëlbeen gi, nangu mujj ga ci julli ga, dafay nangu xaale la ca digg ba. Kooku yonantu bi moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonantu bi dafa dégg génn góor, samia rajulan yad'u fi salaatihi wa lam yumajjidillaha wa lam yusalli ala nabii. Yonantu bi ne ajjala haadha, kii dafa yàkkamti. Summa da'aahu fa qaala lahu wa li xayrihi, mu xoo ko nag waa keneen ko, ida salla ahadukum falyabda, sallallahu alayhi wa sallam, falyabda bi tamjidi rabbihi wa sanaa alayhi, summa yusalli ala nabii, summa yad'u ba'da, summa yad'u ba'du mimma shaa wala bima shaa. Su ko defee Yàlla nangu ko. Nii lañ koy doxalee. Dafa gis ku ñaan, màggalut Yàlla, taggut ko, julliwut ci yonantu bi. Yonantu bi ne xoolal leen ma ko, wax ko ne ko kuy ñaanate ci yéen na bàkk Yàlla, su ko defee julli ci man, wax soxlaam, jullihaat ci man, tëjee ko ñaan nga, Yàlla nangu ko. Su ko defee tamit Yàlla danay wuyu ki koy xoo. Su ko defee na fekk booy ñaan na bul ñaan luy dagg bokk, bul ñaan lu maanaam luy bijji bàkkaar. Yow Yàlla, Yàlla na ma musal ci diw. Yow Yàlla, diw Yàlla bu ma ko gisati. Loola kenn du ko ñaan Yàlla te mu nekk sa mbokk. Ma min muslimin yad'u Allaha bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu ruhmin illa a'taahu Allahu biha ihda salaasi xisaalin. Benn mu gaawe ñaanam nga, wala mu nëbbal ko ko, nëbb ko ba àllaaxira, wala mu soppil ko musiba mun dala ci kaw. Moo tax bul ñaanati ne man de ñaan naa ba sonn waaye gisuma li ma ñaan. Tuug bu ko waxati de. Yow booy ñaan dangaa ñaan li nga bëgg. Yàlla bu lay may day seet li gën. Yaa ñaan xaalis, mu xam ne bu la ko joxee léegi nga dee, mu nangu ko dencal la ko àllaaxira. Wala nga ñaan xaalis, mu xam ne léegi tey nga dee, mu soppi la ko fan wu gudd. Wala léegi tey feebar bu dul wér dal la, mu soppi la ko ak wér ak jàmm, danga caa xam dara. Kon booy ñaan, ñaanal li nga bëgg, mais Yàlla moom bu lay may li gën ci yow la lay defal. Juróom-benneel ba, bu kenn ci yéen yàkkamti. Yàlla ku koy yàkkamti dëgg tëddaat. Yàlla nag boo ko yàkkamti bëgg mu rayal la sa noon bi. Wallaay diw ni ma la jëlee Yàlla na dee, diw Yàlla na torox. Bët bu set mu romb la 4x4 boo xam ne sa baay xamul njëgam. Da nga tëddaat de. Yàlla ku ko jox soxla doo ko yàkkamti, ndax yàkkamti wul dara. Ngay def nànk rek. Juróom-ñaareel ba, del bëri takkaraat looy ñaan. Ñaan nga, ñaanaat ko, ñaanaat ko, sax ca rek. Bu yàggee rek buntu ya ubbeeku. Dañoo bëgg yow jullit bi, ñaan mooy li la mën a matal, moo lay gunge, moo lay dëgëral. Boo xeewootee suba teel, na nga ñaan, wax ne subhanallah wa bihamdihi 100 yoon. Yonentu nee na ku koy def bët bu set, boo xeewa wax subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, yawmal qiyaam amul ku fay gën indi payoor gu gën a gu la xëpp payoor, xanaa ku la xëppale ci lii. Waaye subhanallah wa bihamdihi li muy gàtt gàtt, bët bu set nga dóor ci 100 yoon boo xëyee, àllaaxira ku la xëpp yiw dafa laa xëppale lu mu ko wax, waaye xamul ku la mën a xëpp yiw. Mu ne nay def kenn ci yéen bu demee ba ngoon, moom tamit mu wax ne Al mulku lillah walhamdulillah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka xayra ma fi hadhihi laylati wa xayri ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi laylati wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min adhabi nnaari wa adhabil qabri. Lii la yonent bi bëgg ku boo xëyee wax ko, bu ngoonee nga wax ko, mooy ne nguur Yàllaa ko moom. Maa ngi sant Yàlla, xamul kenn ku koy opposé, moo yore nguur gu sax, moo xëyoo sant, moo man lépp. Maa ngi lay ñaan xiwu guddi gi ak xiwu guddi la nekk xiw ca gannaaw guddi gi. Maa ngi muslu ci yow ci xayu guddi gi ak xayu la nekk ci gannaaw guddi gi. Maa ngi muslu ci yow ci tayal ak màgget ba sonn. Maa ngi muslu ci yow ci mbugalam safara ak mbugalam bàmmeel. Lii ab jullit war na bu xëyee ñaan ko, bu ngoonee tamit mu ñaan ko. Kon loolu baax na, nañ ciy bàyyi xel. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, Abdullahi ibnu Habibi mooy wax, mu ne dama génn ànd ak yonentu bi ci bis boo xam ne dafa doon taw ak lëndëm gu tar. Su ko defee ñiy dem am mu jot ñu. Falam aqul shay'an, waxuma dara. Suma qaala qul, yonentu bi ne ma waxal. Ma ne ko lu may wax? Mu ne ma waxal. Ma wax ne qul huwa allahu ahad. Ma jàng ko, ma paree ma jàng mu'awwizatayni. Mu ne ma bu ngoon jotee wax ko, boo xëyatee suba wax ko. Kon boo xëyatee jàngal benn qul wallaahu ak falaq ak naasi. Bu ngoonee nga jàng ko, wala ñoom ñaar, ñoom ñett ñii nga jàng leen benn bu ne ñetti yoon. Soo ko defee, Yàlla mu ne dana la fegal mbooleem bépp xay ca bis booba. Shaddad ibnu Aws mu ne yonentu moo ne ma doo ñëw ma tegtal la sangi jéggalu Yàlla yépp, luy seen sang? Ma ne ko ban la? Mu ne mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta warhamni innaka antal ghafuru rahim. Yonentu nee na ku wax ñaan gi ma wax, waxtu wi mu gonte mu wax ko, bu deexee ci guddi googa day tàbbi aljana. Boo xëyee wax ko nga dee ca bëccëg ba, boo deexee dem aljana. Kon nag jar naa jàng, jar naa xam, nañ ciy bàyyi xel. Boo xeewoo ci nelaw, d'abord ca commencement ba rek sopp nañ waxtu wi ngay tàpp ci sa lal ba ngay tëdd laa lay njëkk a wax. Jàngal qul wallaahu, jàngal falaqi ak naasi, jàngal ayatul kursiyu, jàngal aaya yi mujj ci suratu Baqara muy amana rasul ba ca mujj ak laaya ga, mujj ak saar wa. Bu paree, boo dikkalee sa tëdduwaay gi, nga tëddee sa wàllu ndeyjoor, nga ne man allahumma aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja'a wala manja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladi anzalta wa nabiyyika alladi arsalta. Yonentu nee na ku def lii, jàng ñaan gii, boo deexee ca guddi ga dee nga ci lislaam, ku dee ci lislaam boo dee dem aljana. Mu ne booy tàpp ci sa lal bi ba tey man nga, yonentu bi mooy wax, na fekk yaa ngi jàpp, fekk nga laab, nga tudd Yàlla, di ko def, di ko def, di ko def ba ba ngay xeewoo. Waaye tamit xam na ñaan gu baax gi mayoon Sayyidatuna Aïcha ba mu fayee. Mu ne ko dinaa la wax loo xam ne fekk Aïcha kon dafa ñëw ne ko waaye comme situation bi soppeeku na, jox ma ci mbindaan yi, jox ma ci jaam yi ñi dem di ma toggal. Mu ne ko déedéet, du ma la jox de, waaye dinaa la jox loo xam ne billaahi boo ko defee da nga xam ne laal nga mbir, da nga xam ne tamit laal nga lu màgg. Mooy nga ne boo demee bay tëdd nga ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba muy 34 yoon. Subhanallah, subhanallah 33 yoon. Walhamdulillah 33 yoon. Boo ko boolee muy 100. Dañoo bëgg boo demee ba tëdd ci sa lal bi nga door a ñaan loolu, gannaaw bi nga defee sa musluwaay yi nga def yépp. Ku ko jëfandikoo xam nga xam ne laal nga mbir. Te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nañ ciy bàyyi xel. Bu la njàqare gaarsee ak tiitaange gu mën a doon, moo xam tiitaange yi gàcce la, bor la, ku la tëkku la, bëgg laa yóbbu ci yoon ak yu kenn xamut, del wax rek ne laa ilaha illa allahu al-azimu al-halim, laa ilaha illa allahu rabbul arshil azim, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Cey ku ko taqoo, njàqare goo mënoon a am dana huññeeku, dana dàqu. Kon nag am na solo.
Nañ koy ñaanee suñuy mbir yi ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Loolu tamit ku koy ñaanee njàqare goo mën a def, Yàlla xet la comme nam xettalee woon wa dhu nuuni id dahaba mughadiban, tabaarakallaahu, di Yunus ibnu Matee. Bu fekkee da ngaa ragal ab noon wala nga ragal ku la tooñ, yonent bi mooy jàngale ñaan yi nga xam ne da nga koy def. Da ngay wax na rek yow: allahumma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'udhu bika min shururihim. Yow Yàlla daal, def naa la ci potoxi sama noon yii, maa ngi lay musloo ci seen xay wi. Boo ko defee, Yàlla toroxal sa noon yépp ak ña nga doon ragal. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Loolu mooy ñaanukaay bu mag ci ñaanukaayu noon. Ibrahima, ba ko gaa yi ñëwee ne ko: Nit ñi da dajee nañ ngir ray la. Yonentu Yàlla Ibrahima, Buxaari yu mooy nettali, ba gaa yi ñëwee ne ko gaa yi dajee nañ ngir ñëw ray ci la, mu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil la wax rek, waaye Yàlla musal na ko ci de. Yonentu bi tamit ba ko liñ ko waxoon: Inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum fazaadahum iimaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil, fanqalabu rek mooy ca tegu bi ni'matin minallah. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayu yonentu yépp, mooy ngànnaayu gaa yu baax yépp. Lim ba ca gën a tuuti mooy 450. Bu mbir ya taree ba jafe, dee ko def 1111, mu tolloog limab laa taxaf. Laa taxaf nag mooy bul ragal, loo dugg danga ca génn. Moo tolloog tamit fa anjaynaahu wallaziina ma'ahu, boo ko xisaabee mooy tolloog 1111. Moo tax kon ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil, lim boobu lu mu mënut amut. Booy yàqule, sa yaakaar di tas, ku la dig doo ca jot, ku la nit ñi nga bëri ñu la noonoo, bëri ñu la bañ, dee ko taqoo rek. Boo ko defee, Yàlla xalak sa noon yëpp te loo dugg danga ci génn. Mooy limab xasbunallahu wa ni'mal wakiil 1111, mu tolloog laa taxaf, mooy bul ragal dara, loo dugg danga ci génn. Kon tamit boo xamee ay bor te mu bëri léegi lool, ku bëri bor, yonent bi bàyyi na fi ñaan gu ñuy ñaan. Abi Saïdul Xudri yi moo ko wax, Muslim solo ko. Yonentu doo dugg ca jàkka ja benn bis, fekk fa génn góor ci waa Lansaar, ñu koy wax Abu Umaama. Yonentu bi ne ko: yaa Abi Umaama, looy def ci waxtu wi? Heure bi du waxtu julli di. Inni araaka jaalisan fil masjidi fii xayri waxti salaatin, te duhut waxtu julli. Mu ne ko: dara, njàqare rek moo tax ma taxoo jàkka ji. Humuumun la sa mat nii wa duyoonun yaa rasulullah, ay borom a dàqe de, xaw ma nu may def. Yonent bi ne ko: kaay ma waxal la ay baat yoo xam ne boo ko waxee, Yàlla demee sa njàqare, fayal la sa bor yépp. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: boo xëyatee, bu dee la wax: allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal xusni wa a'udhu bika min al ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al jubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali. Mu ne ko: boo xëyatee wax ko, bu ngoonee nga wax ko, soo ko defee Yàlla dana la dàqal njàqare, fayal la sa bor yi. Abu Umaama nee na bi ma taqoog moom yàggul dara, ci laa fay sama bor yépp. Boo ko déggee nag ne taxal ma ñaan ko, te demoo liggéey, sa bor yi du fayeeku. Ngànnaay la, da nga koy jëfandikoo ba pare dem di liggéey, te xamee yéenay fay. Lu bor ya bëri bëri, da nga ko fay. Ba tey Ibnu Omar mooy wax na jëlee na ca yonantu ba mu ne képp koo xam ne dafa tere ku nekk ci ay jafe-jafe ci dundu, dépense jafe la, mbir ya métti, kon nag su boobaa mu ne del taqoo ñaan gii. Du ma la wax lu yonantu bi waxut. Yonantu bi nee na waxal rek bi nafsi, bismillahi ala nafsi wa maali wa diini, allahumma raddini bi qadaika wa barik fi ma qadara hatta la uhibbu taajila ma aqarta wala taqira ma ajalta. Maanaam taajila ma aqarta wala taqira ma ajalta. Mu ne ay jafe-jafe dund ak dépense ak xaalis bu tasaaroog liggéey bu yàqoog, bu dalee kenn ci yéen, del wax ne bisimillahi ala nafsi, maa ngi tudd Yàlla ci sama bopp ak sama xalal ak sama diine. Yow Yàlla, Yàlla nga ma gërëm loo sa dogal bi, Yàlla nga barkeel lépp loo dogal ci man, ba man dootuma bëggati sax yàkkamti loo yéexe, mbaa may yéexe, mbaa may yéexelu loo yàkkamti. Loolu man loo ko def rek gërëm naa ko. Kon yi ay ñaan lañ ak ay afkaar, boroom xam-xam yu bëgg ñëpp baaxle, ñi bëgg ñu di ko wax. Tabaarakallaahu, waxaloon naa la boo génnee sa kër looy ñaan, waxaloon naa la ki Nidaatu Rahmaan boo dugg marché looy ñaan, booy yéeg sa oto bi looy ñaan, booy wàcc, booy dugg ci jàkka ji ak boo koy génn. Waxoon naa la boo solee sa yére yi looy ñaan, waxoon naa la booy summi sa yére yi sax looy ñaan, ak booy sol sa dàll yeeg boo koy summi, booy lekk ak xattaa booy naan. Waxoon naa la boo lekkee ba pare ak boo naanee ba pare yépp ci Nidaatu Rahmaan looy ñaan.
Su ko defee tamit nañuy bëri lu ñuy julli ci yonantu bi. Jaamu Yàlla gu màgg la. Jaamu Yàlla yépp Yàllaa ñu ko sant, waaye newu ca. Waaye julli ci yonantu moom fa yaane ba pare, moom ak malaaka mi door ñu koo sant. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla nag na muy jullee ci yonantu ba ñun xamuñ ko. Seexu Tijaan nee na Yàlla toggul ñu sax ñi xam ko, suñu yoon newu ca. Mu ne jaam malaaka yi nag ak ñun ñoo xem. Julli gi ñu julli ci yonantu bi yëpp jaamu Yàlla rekk la. Kon nag lu waay man ci bëril ci julli ci yonantu bi na koy def. Julli ci yonantu bi dana effacer ay ñaawteef, dana yëkkati sa daraja, dana waral yërmande ëllëg Yàlla yonantu bi xam ko ci yow ak Yàlla, dana waral yonantu bi ràmmu la ëllëg, dana waral sa digganteeg yonantu ba kenn du fa dox, dana waral Yàlla nangul la say ñaan, dana waral Yàlla sellal sa bakkan, dana waral Yàlla laabal sa xol bi ba doo ñaanati kenn dara. Julli ci yonantu bi dana waral Yàlla julli ci yow. Yonantu nee na aji dikkal dikkal na ma ne ko julli ci yow wenn yoon, man Yàlla ma julli ci moom 10 yoon. Ataani ataani aatin min rabbi asa wa jalla fa qaala man salla alayka min ummatika salaatan kataballahu lahu biha ashra xasanatin wa maha lahu ashra sayyi'atin wa rafa'a lahu ashra darajatin wa radda alayhi mithlaha. Su ko defee mu delloo ko comme julleem ga. Demal nga seeti ko xadis boobu ci imaam Ahmad. Tabaarakallaahu, muy xadis boo xam ne bu wér a wér la. Waaye tamit yonantu bi nee na ki gën a yell ci nit ñi yawmal qiyaama ci man moo ña gënoon a bëri lu ñu julli ci man. Ña gën a xeyoo ma ràmmu leen, ña gën maa jege ëllëg te fa may dëkk mooy ña gënoon a bëri lu ñu julli ci man. Awla naasi bi yawmal qiyaama aktharuhum alayya salaatan. Kon nag ku la gën a bëri lu muy julli ci yonantu bi moo lay gën a jege yonantu bi ëllëg. Ku la gën a bëri lu muy julli ci yonantu bi bu yawmal qiyaama moo lay gën a am mérite ci rambam yonantu, ramam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag sallu alayya fa innaha sakatun lakum. Nabi nee na dee leen julli ci man, ndax julli ci man dafa leen di laabal ci seeni bàkkaar ya. Moo tax ba saxaabi bi ñëwee ne ko waaw, man de dégg naa li Yàlla wax julli gi ci yow ak li nga ci wax, te maa jël sama dund gi yépp xaaj ko ñetti xaaj, genn wàll ga yépp ma koy julli ci yow, mooy benn ceer ba. Mu ne ko waaw waaw, boo ko defee de bu gënee bari gën a baax. Mu ne ko kon naa ko xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj, kon benn xaaj ba ma julli ko ci yow. Mu ne ko bu gënee bari gën a baax ci yow. Mu ne ko daa ko xaaj ñetti xaaj, ñaari ceer yi ma julli ko ci yow. Mu ne ko bu gënee bari gën a baax. Su ko defee mu ne ko kon danaa jël sama dund gi yëpp di ko julli ci yow. Yonent bi ne kon Yàlla dana la fegal sa njàqare yëpp, defal la sa bëgg-bëgg yëpp, loo yootu jot. Kon julli ci yonent bi xamul lenn lu mel ni moom. Ku la ko gën a bërile xëpp la maqaama ci Yàlla. Ku la ko gën a bëri la xëpp la cër. Ku la ko gën a bëri le mënatoo koo jotati ba yowmal qiyaam. Moo tax mag ñi dañ daan kursu, kenn ku ci nekk di gën a wax sa morom maa la gën a bëri. Da nga gis ku daan xëy balaa tëdd def 12 000 salaatu ala nabi, 12 000 fois. Su ko defee daa nga gis koo xam ne tamit tabaarakallaahu bu xëyee julli si yonantu bi 500, bu guddee mu julli haat 500. Ñenn ñi buñ xëyee julli 2000 ci yonantu bi, ñii julli bu balaa ñoo tëdd def 2000. Kon julli ci yonantu bi daal amul lu mel ni moom ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla la goo xam ne bu ko Yàlla xasee nangu du màbbati mukk. Bu ko Yàlla xasee nangu du ko fayee kenn ci koo mën a xameel xàq. Yàllaay ubbi màng si ni xiwam ya fayal la. Li ko may garanti kat ba du màbb mooy man salla alayka salaatan waahidan sallallahu alayhi asran, sallallahu alayhi asran ñooñu moo ko may màbbu. Waaye li tax tamit Yàlla di ko fayee kenn mooy salla alayhi asran ja, ndax Yàlla du julli ci yow ba pare ñiy jël julli googa di ko fayee keneen. Mu bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne bu ko Yàlla nangoo du màbbu, bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne bu ko Yàlla xasee nangu du jël xiiw wa di ko fayee kenn. Kon nag sama mbokki jullit ñi, luñ man ci julli ci yonantu bi nañ ko def, lum gën a bëree gën a baax, du doy mukk. Su ko defee kon xam naa nag tabaarakallaahu lii laa la dëxaloon, toppal naa la xam-xam ak njariñam ya, toppal naa la laab ak la ca aju ci xaddas ak xabas, toppal naa la ko ba xegsi ci julli, wax naa la julli ya ak njariñ ya, toppal naa la julli yooyu yëpp ba toppal la farata ya, toppal naa la julli ya ba ci julleeg néew, wax naa la nit kee bu génnee àdduna. Dama bëgg daal léppi sharia nit ñi xam ko. Moo tax amul benn ruq buñ xam ne dana jariñ ci sharia rek lu dul ñu ngi koy jéem a fëgg. Tabaarakallaahu di ko jaarale ci waxtaani fajar yi, doomu aadama yi di ko mën a jariñoo. Yal na Yàlla fayal ñu boppam, fayal ñu suñu waajur bu baax wa Seydi Mouhamadul Amin mi ñu may occasion may addu ngeen di dégg.
Ak ñi nga xam ne ñi ngi tasaare waxtaan yi ci réseaux sociaux yi, juróomi continent yëpp, bët bu set ngi jot ca waxtaan ya. Ku mel ni Abdul Aziz di ko tasaare, tabaarakallaahu, Jàllo ak Ousmane ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne tey kenn ku ci nekk li nga amee ay groupe, kenn xamut nu ñu toll. Loola lépp yàlla na ko Yàlla def aw yiw, defal ñu ko, defal ko ña koy déglu, defal ko ña koy tasaare, defal ko tamit mbooleem jaami Yàlla yi fuñ mun di ne. Yàlla nañ làq ngërmande Yàlla, yàlla nañ xam yërmande Yàlla, yàlla nañu Yàlla may boppam. Yàlla bu ñu Yàlla baxee suñ bopp kon ñu torox. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.